Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kii nee na waxal fi nga bokk, ndax li nga waxoon ci Sëriñ Muntaqa moo tax. Lan laa waxoon ci Sëriñ Muntaqa? Man ke damaa indi ab xadis rek boole teg, waaw, di ñaanaat maanaam kan moo ma ci mën a gindi ba ma mën a xam. Loolu laa def rek, waaye waxuma ci Sëriñ Muntaqa dara. Am na ñoo xam ne nag maa leen ci sant di leen gërëm, ndax ñoom bu ñëwee dañuy jéem a indi seeni dalilu bopp, nga jéem a jàngat ba xam. Ñooñu maa ngi leen sant di leen gërëm. Waaye ñi nga xam ne dañuy saaga moom, ñooñu naan ay murid lan ba pare di saaga, ñooñu damaa jàpp ne dañuy jëngu dara. Waaw, ndax Sëriñ Tuubaa nee na sa làmmiñ dee ko tàmmal di wax lu baax. Awid lisaanaka qawlal xayri tuxsa bihi inna lisaana lima awatta ya'taad. Mu ne làmmiñ loo ko tàmmal loolu rek lay baaxoo di ko def. Waaye nga def taalibe laa, murid laa, waaye ku bëgg sëñ bi laa, waaye nag saaga daal sama métier la. Mel na sëriñ bi ci boppam moo la wax ne la del saaga te waxu la ko. Kon yow sag murid maanaam war nañ caa xoolaat ba xam yow maanaam ban façon murid nga ak fan nga bokk. Ñu baree bare dañ naan ay murid lañu, waaye war nañoo lijjanti ñoom fu ñu bokk, ndax li sëñ bi wax ñoom defuñ ca dara. Bu dee njariñ ak lor, ñu jàpp ne maanaam ci keneen la jógee ku bokkut ak Yàlla. Sëñ bi ne la déedéet, ad-dur wa nafu kay min arrahmaani, waaye laysa min al bidaani wa suudaani. Njariñ ak lor kay ci arrahmaan lay jógee mu Yàlla, waaye warut a jógee ci nit ku ñuul wala nit ku weex. Nga jàpp ne maanaam mbindeef mën naa jariñ mbindeef morom mbindeef, mu ne la déedéet, wal xalqu kay laa yanfa'u nafsuhu laa yaad fa kayfa ghayruhu idan min al adad. Mbindeef mënta jariñ boppam dara, naka lay jariñee keneen ku bokkut ak moom? Nga jàpp ne bu ñu la yóbbee ci bàmmeel am na keneen ku la fa mën a dimbale, mu ne la déedéet. Tallahi laysa yanfa'u shakhs bada hinda hululi ramsi ghayril huda. Nit ki kay maanaam buñ ko yóbbee ci bàmmeelam foofu kenn mënu ko faa jariñ dara lu dul mu nekkoon ku jub, ku toppoon Yàlla. Képp kuy ab jullit, man bëgg naa la ngir sag jullit, ndax Sëñ Tuubaa moom ko jàngal. Mu ne wa ahbibil muumina lil imaani wal tubghidal kaafira lil kufraani. Jullit bi bëgg ko ngir gëmam gi, ab yéefar bañ ko maanaam ngir kéefaram ga. Waaw, bu leen jàpp ne maam damaa bañ kenn Sëñ Muntaxa, maam kenn gënuma ko bëgg. Waaw, kenn gënuma ko bëgg, ndax man bi may jàngal Alxuraan, bi may tari, damaa dem fee ci kër Sëñ Tuubaa, falaa tare kaamil ba ma pare. Sëñ Muntaxa ci boppam moo may jox diplôme bi wan na maanaam mokkal nga, ba pare seere ko, ba pare tegal ma ci ab xaalis nag joxaat ma ko. Waaye lii ñuy wax day mbirum diine, man mbirum diine moo ma yor. Waaw, sama ku man di doon boo waxee ci diine ba pare ma am leneen lu ma gisaat lu bokkut ak loola, su ma neexee dama naan la lii nag diine la, ñëpp ko bokk, dañ ci teg rek ñu waxtaan ci. Waaw, loolu mbir, waaye du caagi ne damaa bañ kenn. Bu dee Sëñ Tuubaa itam kenn gënuma ko bëgg, kenn gënuma xam lim bind, gën koo jàng. Waaye moom dañoo tegtal Yàlla, Sëñ Tuubaa Yàlla la ñu tegtal. Nit nag bu la dee tegtal aw weer, nga topp baaraamam bii rek ne ko sëcc, doo gis weer wa. Waaw, bu la tegtalee Yàlla da ngay topp Yàlla, waaye nit bu la tegtalee maanaam Yàlla nga topp ko moom, mën naa am Yàlla réer la. Loolu dong mooy wax ja. Kon yow mi naan foo bokk ak yu mel noonu yëpp, ak yenn saa yi ñu naan leen yéen wahabi yu mel noonu, yooyu yëpp lu mat a wattandiku la, ndax yaa ngi wax loo xam ne wax dëgg fa Yàlla xamu ko, ndax man amut kenn koo xam ne damay dégganteeg moom te kooka ñu naan kay wahabi yi, dégg nga lu mel noonu. Te turu wahabi yi sax damaa jàpp ne loolu ak tooñ la ci ñoom rek, waaye nag man naa am lu leen neexut la, moo tax man moom du ma jekk-jekk di woowee kenn lu ko neexut. Ginnaaw yow ab murid nga te bëgg nga ñu naan la murid, te buñ lay woo murid lañ lay woowee, kon yow bul woowee keneen lu ko neexut, ndax yow sëñ bi ci boppam dalaa tere ngay tooñ, ngir bu nga topp rek dalaa tere ngay tooñ. Boo defee nit ñi nag dañ naa wax maandu, wax defoon naa ci ab vidéo wax leen ne leen maandu moom buñ ko waxee mooy lu sa yoon nekkut, waaye diine ji yoon ñëpp a ngi ci, foofu maandu mu fi. Li may maandu kay mooy ma fekk kër jàmmoor, ma gis néegam ba nam ko lalee, ma bëgg naan ko lalee ko ni, mu ne ma sa yoon nekku ci, kon boobaa damay maandu, ndax loolu néegam la, yoonu kenn néew ci. Waaye maandu ci diine, diine ji ñi ñëpp ko bokk, ku ci nekk mën ngaa wax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Gis nga beneen bi mooy moom li mu wax fii nii ci ñi nga xamante ni ñooy murit wala ci yeneen tarixa yi te nga xamante ni ñoom dañuy nekk ci TikTok bi di saaga, wala nekk ci YouTube bi di saaga, wala Facebook, wala sax même budul foofu, ci kër yi, ci mbedd yi ak yu demee noonu, fu nekk ñu nekk fa di fa saaga ba pare wax ne murit lañu ak yu demee noonu.
Man loolu dafa bokk sax ci li ma leen di tontu, mooy li booy bi wax nii ne xanaa sëriñ bi moom moo la jàngal saaga. Loolu laa lay wax, loolu laa lay wax pour su ko defee nga yedd sa bopp. Démb rek ndeysaan am na ci kenn koo xamante ni TikTok dafa wax ne dootuma saagaati parce que après daf may laaye biir rek, waaye dootuma saagaati ndeysaan, ndax dañoo dugg ci ay waxtaan yoo xamante ni waxtaan yu xaw a xóot. Moom dafa wax ne moom moo ma gën a jàng alxuraan ak yu demee noonu. Kooku noonu mu ne ko waaw, mu ne moom day jàng chaque xaw ma ñaata, day wàccee ñaata kaamil chaque mois, deux, def naa deux chaque mois, deux. Affaire yooyu noonu ma ne ko ah macha Allah, loolu lu baax la. Mu may wax yenn ay, ma ne ko ah lii nga xam ne nag man loolu laa bëgg ñeneen ñi xam ko. Ba ñuy waxtaan daal ba Yàlla dogal léegi mu arrêté saaga yi, mu def témoignage boobu noonu. Léegi maa ngi ko gis léegi dootul saagaat yi, day def ay bind ay aaya ak yu demee noonu, xam nga. Mais nag ba léegi dafa am ay subahaat. Subahaat yi ma am moom mooy que ne mooy li booy bi waxoon fii nii, mooy que ne na nga maandu, comme li Gana Messere rek, xadis boobu nga xamante ne daanaka moom la mokkal. Lii rafetal lislaamu nit ki moom mooy que ne nga dugg, nga bañ a dugg ci loo xamante ne sa yoon nekku ci. Mais lii nag suñu yoon dajee nekk, comme li booy bi tontu rek, mooy diine gii nii ñun ñëpp ñun ñoo ko bokk. Te beneen bi moo tontu ko, ma ne ko mais yéen gis nga Yàlla daf ñu wax loo xamante ne lu am solo. Yàlla daf ñu wax ne al muminuuna wal muminaat baaduhum awliyaau baad ya'muruuna bil ma'ruf wa yanhawna anil munkar. Jullit yu góor yi ak yu jigéen ñi ñoom péete leen ci kaw ñenn ñi, dañuy diglante lu baax di terante lu bon. Gis nga ko, Yàlla xoolal fa mu jeexalee aaya bi, mu ne ñi nga xamante ni tamit mooy naafiq yi wala ñi gëmul Yàlla yi, ñooñ tamit ay péete la ñuy doon, ñoom dañuy diglante lu bon di terante lu baax. Ma ne ko nag yéen a ngi nii di def ay cant, ay gàmmu, ay ziar, ay daayira, ay lu nekk, wala léeg-léeg ngeen yor seen plateau télévision wala YouTube wala yu demee noonu, di fa digle loo xam ne safaan lay doon, wala ay bidaa wala ay shirkiyaat di ko défendre rek yu demee noonu. Léegi yéen ngeen bëgg maandu woo leen ci li ñu bokk, doxee ci maandute, jox Yàlla gëddam, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la mu moom, doomu aadama yi nga yemale leen seen place. Léegi ngeen bëgg ñun ñu toog ne dañuy maandu, bàyyi leen, du ñu wax lu baax, du ñu digle lu baax. Loolu mooy ban xel? Da ngeen bëgg ñoom ñu bàyyi leen terrain bi. Moo tax xam na ne li ma ko wax dëgg la. Mi ngoog, Yàlla ñu Yàlla musal ci réer, musal ñu ci bépp tariixa suufi yi ak ci kuréel yu sànk yi, moo xam chia, moo xam xawaarij, moo xam al ahmadiya yi, moo xam bépp firaq bu réer. Yàlla ñu ci Yàlla musal, tënku ñu ci alxuraan ak sunna, gën koo leeralal suñu bopp. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Dame, xayaakumullah. Cheikh bi, macha Allah, sa audio bi am na solo. Waa ji wala murid bi li muy wax nii dafa mel ni dafa déglu fan yi passé li ma nekk di wax ci TikTok bi. Sujet yi muy wax fii nii yëpp daanaka wax naa ci lu mel ni seen saaga yi ñuy def ak li nga xamante ne moom la ñuy tuddee wahabiya ak yu demee noonu. Yooyu moom ñoom fi xaqiiqa ñoom xam nañ ne wax jooju noonu du dëgg. Dañ ñu koy bëgg a tooñee rek pour bëgg lu ñu metti moom moo tax. Ndax ñoom léeg-léeg ñu wax ne yéen ay taalibe docteur Ahmad Lo ngeen, léeg-léeg ñu wax ñu ne ñu ay taalibe Ibnu Taymiya ngeen. Kon lan moo tax yooyu yëpp tuddee woo leen ñu ci benn, ngeen jël baatu wahab yi te Ibnu Taymiya moom moo jiitu Muhammad Ibnu Abdul Wahab. Waaw, léegi beneen bi tamit am na loo xamante ni gàcce la. Ñoom dañuy faral di wax ne sëriñ bi alxuraan ak sunna la doon dund. Tuubaa dëkku alxuraan la. Façon wax bu baax bu rafet bu nekk ñu wax ko jëmale ko ci seen yoon woowu. Léegi te nit ki moom fépp fu mu waxee alxuraan ak sunna bu leer ñu ne ko yow wahabit nga. Lan moo tax duñ ko wax ne ko yow murit nga? Kon loolu jar na def jàngat. Moo tax ñoom amuñu xel. Nit naka ngay waxee nit ki ne ko yow da nga nekk ci alxuraan ak sunna, sëriñ bi ci alxuraan ak sunna la nekkoon.
Nit ki di wax alxuraan ak sunna bu leer, nga ne ko yow wahabit nga, te waxoo ko ne ko yow murit nga. Mais su fekkee ne waxi bokkaale Yàlla rek, ñu ne kii murit saadix la. Kon murit ak alxuraan ak sunna bokkuñu, parce que nit ki bu fekkee ne day sujjootal nit, di nuyu nit di sujjoot, wala jébbalu ci nit, wala màggal du ko rate, wala lépp loo xam ne bidaa la wala bokkaale Yàlla da koy def, ñu ne kii murit saadix la. Te bu fekkee ne nit ki day wax alxuraan ak sunna bu set wecc, Yàlla nee na, yonent bi nee na, Yàlla nee na, moom rek lañu war a jébbal suñu bopp àdduna ak alaaxira, moom la ñu war a sujootal, ñu ne ko yow wahabit nga. Cela veut dire que wahabit ak murit bokkul, wala dund alxuraan ak sunna ak nekk murit bokkul. Ñii dañoo réer wallaahi. Man mooy analyser seeni wax des fois, moo tax damay bëri ay audio, ay vidéo yu may def ci YouTube, ci kii noonu la tudd fële ci TikTok bi, ndeysaan. C'est parce que ñoom chaque instant mën ngay wax ci ñoom seeni jàdd jàdd, seeni jàdd jàdd, te doo mës a jeexal, ndax chaque jour nga gis loo xamante ni mën nga leen ci yeyee, mën nga leen ci yeyee, wala mën nga leen ci gindee. Waaye nag njub moom mi ngi ci loxo Yàlla subhaanahu wa taala. Njub li ko Yàlla, li Yàlla subhaanahu wa taala wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek, laysa laka min al amri shay'un, wala boog mu ne ko innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Waaw, innaka la tahdi man ahbabta, yow de nekkoo di jubal ku la neex, waaye nag Yàlla moom mooy jubal ku ko soob. Waaw, beneen ki mu ne ko wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim, yow de li nga mën moom mooy joxoñ yoon wi, wane yoon wi, waaye nag teg ci nit ba mun a coow, loolu moom mënu ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mënu ko. Segam ay bàyyi tëxam ñoom ñoo mënul woon tegu ci yoon wi ba jub xocc, ñoom la mënul woon teg ci yoon wi ba jub, ba ñu jub xocc, waxuma laa keneen. Naka noonu tam segam yonent Yàlla Nuux alayhi salaam, wala bokk waaw yonent Yàlla Nuux moo mënul woon teg doomam ci yoon wi ba mu jub xocc, waxuma laa keneen. Kon njub moom ci loxo Yàlla subhaanahu wa taala la nekk. Nit ki bu ko sababloo rek Yàlla jàppale ko. Waaye nag nit ki bu fekkee ne da nga fetteerlu bañ a jub, topp say bànneex bakkan, Yàlla seetaan la ci maanu teelu. Waaw, xam naa jàngat bi nga xamante ni bëgg naa ko ci def tamit moom mooy que ne boy bi daf may fàttali benn vidéo boo xamante dama ko jotoon. Vidéo bi benn xale tamit moom moo ciy wax, boo xamante ni ci ñaseen yi la bokk. Boo leen fàttalikoo ba muy wax ci mooy laylatul katmiya bi nga xamante ni ñoom ñaseen yi ñoom la ñu gëm ne guddi googu dafa am, te guddi googu noonu baatil la, caaxaan la, lañ ci wax yëpp amul. Naan Cheikh Ahmad Tidiane lii la ci am, lee la ci am ak yu demee noonu, yooyu yëpp dara du ci dëgg. Waaye booy bi dafa waxoon ne ci guddi googu noonu bu jotee, comme ñoom Tijaan yi dañ ciy tase, ñoom ñaseen yi bëgguñu kenn ku ñu wax ay baay nii la def nangam nangam, wala di ñu wax yenn mbir yi. Liñ ñu war a wax moom mooy que ne tarixa tijaan nan la saxee ci alxuraan ak sunna, bu fekkee ne li ngeen di woote dëgg la, nan la saxee ci alxuraan ak sunna. Xam nga booy boobu noonu, yooyu noonu muy def ci xelam pour nit ñi leeralal ko ko, yooyu mën na koo yee. Ku mel nii tamit lii muy wax nii mën na koo yee, ndax bu yàggee mën naa gis ay mbind yoo xamante ni comme ni mu waxee bayit yu jub yi nga xamante ni sëriñam wax na ko, njëriñ ak lor jugewul ci kenn ku dul ci Yàlla. Ah, noonu la sëriñam waxee lu juyoog lool noonu. Yooyu bu ko yàggee di gis rek di setantal, dina xam ne daal foofu moom nekkul delluwaay bu wér bi. Delluwaay bu wér bi moom mooy alxuraan ak sunna, mi ngoog. Waaw, wala sax même bu fekkee ne ñëwul dund alxuraan ak sunna carrément, nekk salafi, Moom dina am ak ràññee, dina segg lépp loo xamante ni gis na ko ci téere sëriñam wala ci ay waxu sëriñam, moo xam waxu xalif général bi wala porte parole wala keneen ku mu mënti doon, mu wuuteeg waxu Yàlla rek, da ko fay bax. Ndax nii muy nattee nii dafa mel ni que ne moom jàng na alxuraan, te alxuraan moom mooy nattukaay bi, moom mooy balance ug lépp. Xasaayid yi ci alxuraan lañ leen di nattee. Waxu si Ahmad Tidiane, waxu keneen ku mu mënti doon ci doomu aadama yi, ci alxuraan lañ leen di nattee. Bu fekkee ne dëppoo na ak alxuraan, ñu xam ne kooku la mu wax noonu la. Bu fekkee ne dëppoo wut ak alxuraan, ñu xam ne kooku la mu wax du noonu. Léegi nag nattukaay boobu noonu, bu fekkee da ngaa bëgg a dajji, foog nga xam nattukaay boobu mooy alxuraan ak sunna. Te xam naa ne booy bi ni mu tàmbalee nii moom, ku ci am as ak xam-xam la. Waaw, waaye donte bareegul nag, waaye bu bëri woon moom, wala bu ci amoon xam-xam bu leer ni kon du taxaw sax di déclarer boppam ne moom murid la. Ndax murid moom, ku jàng alxuraan, jàng sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, doo déclarer sa bopp ne man murid laa. Waaw, di nga askanoo fi jara askanoo, mooy fi ñu Yàlla subhanahu wa taala askane la, wala fi ñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam askane la, wala fi borom xam-xam yi maandu yi askane la. Wax nit ñi nañ askanoo foofu mooy ci yoonu mag ñu baax ñi, dalee ko ci saxaaba yi ak taabiin yi, mi ngi noonu. Barakallahu fikum. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki Daaru Sunna, maa ngi leen nuyu di leen ziar. Cheikh Dame, maa ngi lay nuyu, Cheikh bi, di la ziar, di la ñaanal jàmm. Waaw, vidéo bii nii de, ah, jar naa def ay taxaw seetlu de, gën koo yaatal, ndax booy bi daa mel ni ma ngay dajji de. Waaw, te yii nag moom dafay baax ñu def ci ay contribution. Waaw, xam naa su ma amee jot rek, incha Allahu taala, wala mbokk yi ñëw ci. Barakallahu fikum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Abou Jamil, ñu ngi lay delloo siyaar, di la wax ne comme ni nga ko waxee rek. Waaw, boobu di daa mel ne da doon dajji moom, ni ma ko gisee loolu la ma nur ne da doon dajji, ndax boo gisee ñu naan ko waxal fi nga féeteeg yooyu, te bi mu ñëwee dafa wane ne moom murid la, waaye teewul ñu ngi koy laaj naan ko waxal fi nga féete. Waaye mel ne da doon dajji, donte nag mi wax naan man samay xadis laa teg. Donte xam naa wax na ci sax lu am solo, ndax xam nga des fois comme ni ko ñenn ñi di defee naan wahabiya yeeg yooyu noonu, xam nga sax boo dee weddi naan man du ma wahabiya, xëy na kon mën nañu wax ne kii nangam ak nangam, waaye ginnaaw maanaam kii am murid la moo taxaw daan ne man gëm ma ñuy wax naan ay wahabiya ak yooyu noonu, nga xam ne moom murid la, waaye dana gëm ma ne ñi wax naan ay wahabiya gëmul ne wahabiya am na, nit ñi ñooy tooñ rek di wane ne loolu tooñ baaxut. Loolu lu am solo la, ndax bu ko keneen waxoon sax danaan ah moom kat fee la bokk, waaye comme que kii am murid la te moo wax ne gëmut wahabiya ak yooyu noonu, dañ leen koy tooñe ba dem sax ba ne tooñ baaxut. Wane ne sax dafa mel su ma jumul sax dem na ba naan comme ça yow mi wax ne yow murid nga, yow murid nga, waaye kee yow yaa jékki-jékki tuddee ko ay wahabiya ak yooyu noonu. Ak lim wax ci maanu da ngay maan, ndax xam naa nag boo gisee moom lim doon dajjet mel na ne moom, ndax nee na damaa teg samay xadis ak yooyu noonu, kon mel na ne dafa doon dajji loo xam ne si dafa jàpp na xëy na wérut. Ndax yaa ngi dégg sax muy tontu naan maanu moom comme lu mel ne su ma ñëwoon ne salal bi lalee ko nii ak yooyu noonu, man nga ne maanu ci ak yooyu noonu, waaye bu dee diini ji moom ñëpp ko bokk. Bu dee loolu moom li mu wax dëgg la, diini ji moom lépp ñëpp ko bokk, loo ci gis rek ak foo mën a bokk moom, loo ci gis rek loo jàpp ne demewul noonu, sañ ngaa ñëw wax ne lii kat demewul noonu, teg ko ci xam-xam. Ku lay tontu tontu la ci xam-xam, mais comme ni ko ñenn ñi defee di saaga ak yooyu moom amul solo. Mais xam naa daal li ma ci li tax sax ma gën koo dugal mooy li mu doon wax ci wàllum wahabiya ak li mu doon wax ci wàllum la wax rek ñun la maanul, loolu moom am na solo. Waaw, ak yeneen yi mu waxaat ci biir yoo xam ne si it noonu la demee. Xam naa daal jot naa kii mat naa jàngat daal.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Waaw, xam naa pour tontu sama xarit bii rek, defoon naa sax benn vidéo, waaye Yàlla dafa dogal fekk téléphone bi fay. Vidéo bu gudd bu am solo ndeysaan, mais xam naa li ma ci waxoon yëpp mënuma ko cee waxaat, mais ma jéem rek pour tontu sama xarit bi. Nee na ma ndax yow moom wallahi dootuma la saaga, waaye dama lay laaye biir. Li ko waral nag message bi tàmbalee fii, dafa am leneen lu mu njëkk a wax. Dafa njëkk a wax ne wama rabbuka bi dhallaamin lil abid ci benn message Ba pare nag teg ci ne liy rafetal lislaamu nit ki mooy bañ a dugg loo xamante ni sa yoon nekku ci. Ci ñetti mbir yooyu lañ ko bëgg a tontu. Lu ci jiitu mooy dañuy kontaan ci le fait que nga doon saaga, jékki-jékki bàyyi saaga. Waaw, li ñu saaga moom, ñun moom jéggal nañ la ko ci li weesu. Su fekkee ne tam da nga continuer di saaga tamit, amul benn problème, du tere ñun dinañ wax li nga xamante ni moom mooy dëgg. Waaw, li Yàlla wax ak lu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax mi ngoog. Ndax nekkul ne tey lañ ñu tàmbalee saaga wala démb. Mën naa ne dem na ci lu tollook ay 8 at wala mu ëpp ko sax wala 10 at. Waaw, mi ngoog. Léegi pour ñëw ci laaye biir ba nga njëkk a laaye biir, mooy li nga wax ne wa ma rabbuka bi dhallaamin lil abid, te Yàlla wax ko. Wax jooju wax ju dëggu la, waaye ndax wax jooju fa nga ko teg foofu la wala du foofu la ñuy ñëw. Yàlla bi mu nee man duma tooñ sama jaam, loolu xadisu xudus yi sax ñëw na ci. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne Yàlla subhaanahu wa taala dafa araamal ci boppam tooñ. Yàlla moom du tooñ, comme ni mu ko waxee wa ma rabbuka bi dhallaamin lil abid. Yàlla du tooñ, Yàlla dafa araamal ci boppam tooñ. Naka noonu tamit dafa def tooñ mu nekk loo xam ne dafa araam ci suñu diggante. Mu ne nag kon falaa tazaalamu, bu leen di tooñante. Kon kenn waru tooñ sa morom. Léegi nga ne lii la lii rafetal lislaamu nit ki mooy dugg ci loo xamante ni sa yoon mi ngi ci, nga bañ a dugg ci loo xamante ni daal sa yoon nekku ci. Léegi nag foofu noonu li ñu fay wax moom mooy que ne ñun lii ñuy dugg nii suñu yoon mi ngi ci, li ñuy dugg nii suñu yoon mi ngi ci, ndax digle lu baax la, tere lu bon. Te yow sax gis naa sa benn commentaire nga ne laayante biir kenn terewu ko, ba nga tudd aaya bi suma juumal ci sa benn commentaire. Loolu la Yàlla moom moo ñu wax fa dhakkir fa inna dhikra tanfaul muminin, fàttali ndax fàttali dina jëriñ ki gëm. Te beneen bi, Yàlla subhanahu wa taala moom moo njëkk a def loolu. Alxuraan bi tazkira la, mooy fàttali la, fàttali la. Alxuraan fàttali la, ndax Yàlla daf ñoo sàkkoon mu dajale suñuy ruux, suñuy ruux doomu aadama yépp, mu dajale leen ci alaamul arwaax. Yàlla mu wax ñu ne alastu bi rabbikum, xanaa duma seen borom. Ruu yi jamono jooju moom la Yàlla di wax naan ba mu sàkkee ruu yi, ba nga xamante ni dafa wax ruu yi ne leen xanaa duma seen borom. Ruu yépp ne ko balaa, ahankañ, yow yaay suñu borom, seede nañ loolu. Waaye Yàlla yemul foofu noonu, parce que xam na ne doomu aadama fàttekat la, al insaan. Moo tax insaan, baatu insaan mi ngi jógee ci nit koo xam ne day fàtte daal, ci fàttekat. Léegi nag Yàlla yemul foofu, mu ne ñu fa imma yatiyannakum minni huda ihbitu minha jamian fa imma yatiyannakum minni huda fa man tabia hudaaya fala yadillu wala yasqa. Yàlla mu ne wàcc leen ci kaw suuf, ginnaaw bi suñu maam Aadama ak Xawa lekkee garab ga ca àjjana. Yàlla mu ne wàcc leen ci kaw suuf, mu ne soo leen fa wàccee fa imma yatiyannakum minni huda, foofu de sama njub dina fa ñëw, fa man tabia hudaaya fala yadillu wala yasqa. Mu ne ku topp njub li doo texee di te doo sànku, doo sànku fii ci kaw suuf, doo nekk jaahil, doo nekk ku réer, te tamit keroog yomal xiyam doo texee di. Kon ku toppul njub boobu noonu Yàlla wàcce muy alxuraan ak sunna, da ngay sànku, mooy da ngay réer, jaahil ngay doon, ba pare da ngay texee di. Kon nit ki lépp lu muy jëf wala lu muy gëm na xool ndax mi ngi ci alxuraan. Bu nekkee ci alxuraan mu xam ne moom sànkuwul, texee du texee di. Naka noonu bu fekkee ne nag la muy jëf nekkul ci alxuraan, nekkul ci sunna, na xam ne moom même bu jàppee ne mi ngi ci njub, nekkul ci njub, dafa sànku, dafa réer, te keroog yomal xiyaam day texee di. Loolu nag ku nekk nanga ci natt sa bopp. Noonu la mbir mi demee. Léegi nag Yàlla ba mu ñu wàccee ci kaw suuf bàyyiwuñu noonu, dafa wàccee yonent yi, wàccee alxuraan, di yónni yonent yi du tolloog ay 124 000 prophètes, ak borom xam-xam yi ak nit ñi, mu ne de leen fàttalante, Wal asri inna al insana la fi xusri illa alladina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil xaq wa tawasaw bis sabr. Gisoo yooyu yëpp, Yàlla mu ne day giñ ci tàkkusaan, ne doomu aadama yëpp a ngi perte ba mu des ñen ñii déggante dëgg ak muñ. Gisoo, dénkante dëgg ak muñ. Kon nit ki bu nekkul ci dëgg, dañ ko war a dénk dëgg ngir mu topp dëgg googu noonu. Loolu day tax ñun Yàlla duñu alak, ndax nit ki bu fekkee dangaa noppi ci caaxaan, Yàlla mën na sabab mbugalam wàcce ci seen kaw. C'est parce que da ngeen a noppi ci caaxaan. Loolu waxoon nañ ci benn aaya. Yàlla mi ngi wax: lu'ina alladina kafaru min bani israila ala lisaani Daawud wa Isa bni Maryam zalika bima asaw wa kaanu ya'tadun kaanu laa yatanahawna an munkarin faalu. Gisoo ñooñu waa banu Israil, li tax Yàlla rëbbu leen, wàcce ci ñoom alkande, mooy kaanu laa yatanahawna an munkar, du ñu diglante lu baax, duñ terante lu bon, duñ terante lu bon, duñ diglante lu baax. Te nit ki bu fekkee da nga fay nekk ne yow doo digle lu baax, doo tere lu bon, ñi nga xamante ñoom ñooy def lu baax, ñoom ñooy def lu bon, ñoom dañuy digle lu bon di tere lu baax. Déglu bu baax, yow mi nga xamante ni yow yaa xam lu baax di ko jëf, boo diglewul lu baax, terewoo lu bon, ni kon ñeneen ñi nekk ci contraire bi, ñi nekk ci lu bon, xam lu bon, nekk ci lu bon, ñoom dañuy digle lu bon di tere lu baax. Yàlla mi ngi ñu koy wax: wal muminuuna wal muminaat baaduhum awliyaau baad yaamuruuna bil maaruf wa yanhawna anil munkar wa yuqimuuna salaa. Yàlla mu ne jullit yu góor yi, jigéen ñi dañuy digalante bu baax di terante lu bon, terante lu bon. Lu tax may gaaw, dama xaw a yàkkamte. Mu ne nag wa yuqimuuna salaa, ñuy taxawal julli. Kon julli bul ko fàtte. Mu ne nag ñi nga xamante ni nag ñoo bon ci ñu jigéen ñi ak ñu góor ñi, nee na ñooñ dañuy terante lu baax di diglante lu bon. Ñaata ci ay nit ñoom ñooy digle lu bon? Ñi nekk ci kuréel yi sànku yi, ñi nekk ci lu dul yoon, ñooñu chaque jour ñi ngi yokk. Lan moo tax? C'est parce que ñoom seen li ñu nekk ñu ngi koy promouvoir, di ci wax. Des fois ñu def ay daayira, des fois ñu def ay cant, des fois ñu def leneen ak leneen, di ci woo nit ñi, di ci recruter nit ñi. Léegi ngeen bëgg ñun ñu maandu. Pour lan mooy maandu? Kon maandu kay mooy digle lu baax, tere lu bon, lu nekk nga jox ko àqam. Yàlla ñu maandu dëggantaan moom mooy Yàlla la mu yelloo ñu jox ko ko. Yàlla moo yeyoo jaamu, ñu jox ko ko. Dégg ak topp Yàlla lañ ko war a defal mutlaqan ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ku nekk doomu aadama itam ñu jox leen seen cër mi ngo. Kon loolu la. Barakallahu fikum, jazakumullahu xeyran. Xam naa dañu xaw a yàkkamte, ñi ngi jégalu baax a baax a baax.